ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Xam naa ne combat bi ñor na la. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ziar la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan à travers le monde.
Waaw, ñu ngi lay fay Bougar, di wax gannaaw bañ sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur. Ñooy sant waa Mbaaw yëpp, sant Kër Mbaye Fall gépp, Petit Mbaaw gépp, Zac Mbaaw, Ridis, Kamb, di sant délégation Pikine ñi nga xam ne dañoo jóge ba Pikine ñëw. Waaw, di sant Pape Sarr bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant monsieur le maire Abdou Karim Sall. Tey bu ñu demee ba def open press fii nii, Yàlla ak moom moo ñu yombalal lépp. Di sant autorité Mbaaw yëpp, di sant autorité Mbaaw yëpp. Ku si mel ni Barham, ñu ngi lay sant, gis nañ teewaayam fii. Waaw, ku si mel ni Malick Sarr, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Combat bi yàgg lool, mu nekk combat capital, ñu waajoon ko mu yàqu. Albourakh ñëw taxawalaat combat bi, nga war a jëflante ak Belende bala Zambala. Est-ce que mën nga ñu wax tey combat bi ni nga ko waajalaatee, ndax xam naa ne waajal nga ko?
Waaw, bala maa ñëw si combat bi, damay wax, damay sant rek, parce que tey mënu maa bañ a sant waa Mbaaw. Parce que ma ñëwee gis stade bi mu mel ni, sama yaram dafa daw.
Macha Allah.
Xam nga, di sant waa Mbaaw, Kër Mbaye Fall gépp, comprendre nga, di sant waa diaspora bi yëpp, di nuyu ñëpp.
Mais loolu Waaw, loolu
sama ñoom papa ji nekk foofu noonu. comprendre nga. Boo xoolee lii, xam nga tey jii wax ju bari sax waruma. Xam nga, gars yi sas nañ ma, yaakamti nañ ma, yónni nañ ma. Di sant diaspora bi yëpp, di nuyu sama grand Jelaani Boss Pouy, xam nga, di woo Bousse Ketchup bu baax a baax a baax, doomu Mbaaw. Waaw, di nuyu suñu grand Eumeu Sène bu baax a baax a baax, di sant Père Degol, sama waa écrit ñëpp, staff bi yëpp, di sant staff bi yëpp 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 yëpp, di nuyu ñëpp.
Noo waajalaatee?
Waaw, ñun chaque jour dañ siy nekk. Ñun bu ñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp dañ siy nekk, parce que ñun doomu Mbaaw lañ. Doomu Mbaaw, Kër Mbaye Fall dañ ñoo sas. Ñun ñi ñoo toog benn fan wala ñaari fan yoo xam ne duñu entraîné. Dañuy entraîné chaque jour, parce que dañ ñoo yónni, yàkkamte ñu, dañ ñoo sas.
Zambala dañ ko daan gis ci mbapat yi muy compétir, gëj nañ ko gis. Sa adversaire mbapatatul, waaye mu ngi ci MMA bi, mu mel ni tey mu ngi am na lu muy gagné ci MMA boobu noonu muy def tey. Zambala lan la nar a andi?
Waaw, d'accord, MMA la ñu wax ak bëre. Lutte pure.
Waaw.
Man pratiqué ma beneen bëre burul beneen sport burul bëre. Lamb laay pratiqué man. Waaw.
Est-ce que loolu du andi handicapé côté xeex bi surtout?
Non, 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 ñun dañuy xeex, dañuy bëre. Ñun école de lutte Boy Niang lañ nekk. Am na lépp, nekk fa suñu ay père Degol, père Xës, père Maysa, père Line, ñu nekk fa, xam nga, nekk fa ak staff bi yëpp. Di sant sama waa écurie bu baax, ñoom Kalma Ndour, xam nga, macha Allah, Saloum, Boy Saloum, Boy Niang bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man ñooñu laay préparé ndoor.
Ñooñu nga préparé ndoor combat bi.
Waaw.
Combat bi, est-ce que xam nga tey ndam fi mu la mën a yóbbu si sa carrière, si li la dese?
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Daan Belende.
Waaw, daan Belende du Thiès.
Mbër bu naqaree bëreel.
Billahi wallahi, daan Belende du Thiès.
Dof la de, day xeex de.
Waaw, loolu amul solo.
Waaw.
Ñun dañuy xeex, dañuy bëre.
Incha Allah dañuy xeex, dañuy bëre bu soobee Yàlla.
Ah, Modou Anta.
Ok Samb, maa lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax Modou Anta.
11 décembre 2022 nga mujj a bëre sa diggante ak Boy Faye.
Dëgg la.
Mu am xeex am bëre. Cette fois ci mbër bi ngay bëreel am plus de kaw yu bëree bëree bëri. Amateur yëpp bëgg combat parce que kenn ku ne am na ménager yi ñoo ko taxawaloon. Mu am ndog-ndog génnul ci xelu amateur yi. Est-ce que mën nañu xaar combat bu gaaw ak Belende? Est-ce que bëreem méngoo na ak sa bëre?
Non, wax nga wax ji, Belende sama bëreeg bëreem méngoowul. Bokkuñu lu ñuy bëre ma ak moom. Comprendre nga?
Dafa am différence de style.
Dafa am différence de style, dafa am différence ci lépp. Belende mosul am adversaire bu mel nii.
Ah.
Waaw, bi mu daan kaaw ak bii du yooyu noonu, bii du yooyu. Non, bii du yooyu, bii lébu bi la, dof bi.
Est-ce que mën
Bii jaraaf bi la, day zembere dem rek, amul arrêt.
Zambala bi bëreeg Mamadi Ndiaye ba ci Serigne Ndiaye yëpp.
Waaw.
Mën nañ ko xaar keroog la 21 dimanche.
Moo doon te man waneeguma dara si làmb, waneeguma dara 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 dara. Lu at yi gën a dem, mbëri di ma nangoo jël, may gën di wane sama bopp. Saa bu ma ñëwee damay toog lu yàgg du ma bëre, mais saa bu ma ñëwee wane lu leer nañ si ambiance si lépp. Làmb du ma si rete dara, damaa saf saf ak mbër.
Maa leen seetaan démb mu ne la fi nga teg làmb ji nekkul foofu. Lan nga xalaat ne moo tax mu wax la loolu?
Waaw, moom wax jooju noonu moom moo ko moom. Waaw, moom mooy bàyyi ba nit ñi dem entraînement muy dugg si ko ñi jàmbur yi di taxawaalu. Comprendre nga?
Daa ñëw fii.
Waaw, ñëw na fii di taxawaalu, xam nga daa bëgg a yàqal làmb ji, xaw ma nu mu demee noonu.
Belende ñëw na Mbao.
Dox na ba fii nii taxawaalu, yéeg si scooter Jakarta. Yow nan ngay lekkee avance, sa avance mbër adversaire ngay dugg si biir dëkk bi.
Ñëw ba biir Mbao fii yor Jakarta.
Yor Jakarta.
Kooku làqatuwul de.
Non.
Jakarta kay koy làqatuwul.
War mu am fi kër yu baax rek.
Loolu amul solo, loolu daanul mbër. Affaire bi dimanche la 20.
Wala bi seet say supporter am.
Man ak moom ma tuus taxaw këppoo soo mi ñu ndëppal ma, ma dugg ak moom si géew bi. Waaw, si la ñuy xam ne dof bi ñëw na.
Ah.
Ñëw bi fi ñëw amul lu mu def, amul lu mu def sa xel.
Non, deful dara sama xel.
Ah.
Man dama doon fekk adversaire, dama doon fekk mbër ba si koñam, bëreeg moom daan ko ñibbi. Loolu defuma dara.
Babacar, bala ngaa ñëw moom ay combat du yàgg.
Waaw.
Belende ay combat du yàgg. Parce que kenn ku ne am na combat ak Mamadi Ndiaye baat ak tontu la. Combat ak Boy Faye bii mujj baat ak tontu la.
Runkum daje lay nekk Modou Anta.
Waaw, doonte day am xeex, doonte day am xeex, day am bëre.
Mooy am. Zambala du arrière. Nee na mooy jaraaf.
Bal baa ngi ci ay camp lu mu bëgg rek.
Ah.
Waaw.
Mi ngi ci kaay Belende.
Waaw, mu ngi ci ay camp, bu bëggee ñu xeex 30 minutes. Temps bi ñaata minutes la ñuy bëre?
Non, yéen 5 minutes ngeen.
5 minutes la ñuy bëre.
Waaw.
Nañ ñu may 20 minutes ñu bëre, ñu xeex ba pare. Ñu tegal ñu 5 minutes.
Ndax loo bëgg a Wone loo bëgg a wone?
Xeex.
Nañ ñu tegal 20 minutes ñu bëre.
Mais la moo tax nga choisir nga ni La moo tax nga ni nañ leen tegal 20 minutes ngeen bëre?
ba pare.
Parce que comme mu doon lu wax, sa combat yëpp baat ak tontu la, doon dina am xeex, dina am bëre, waaye za Belende ay combat am yëpp day durer, am xeex am bëre. La moo tax nga ne nañ leen may 20 minutes ngeen xeex, lan la?
Parce que daa am lu ma bëgg a wane.
Ah.
Damaa bëgg a wane sama bopp. Damaa bëgg a wane sama bopp si lépp. Man damaa saf saf ak mbër, man bàyyiwuma dara.
Zambala, est-ce que xeebul Belende tamit?
Waaw, ni muy wax.
Non, du cadre xeeb.
Parce que Zamba Belende nee na Zambala li mu yaakaar amul. Lépp loo xam ne dafa yaakaar ni moom lépp si làmb ji. Te loolu amul, te le 21 ngay xam ne loolu amul.
Yow Sénégal yëpp nee na bëre muy bu doon xeex. Man loolu moom a gën a jaaxal.
Man du ma sous-estimer mbër. Parce que bëri naa mbapat, daje naa ku ne. Daje naa petit catégorie, daje naa grand catégorie.
Wax naa ko fi sànq, nee na bëri naa ku ne.
Bëri naa ku ne. Amul kuy takk ngemba si làmb. Man bëri naa ba bëreeg Mbañik magu Mamadi Ndiaye. Fekkante naa ak ñooñu ci làmb, ñoom laan 2000. Man sama ñooñ mat nañ ma papa, ñooñu laa fekkante si làmb dugg seen biir.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb.
Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.